Fa dëgg yàlla.
Ci lu wér.
Li sëñ bi wax bay man bi ma déggee khalife général des mourides damaa tiit.
Ñu ngi ci de.
Loolu moom c'est une réalité.
Du moom rek la tudd.
Mais waaw, du moom, président Macky Sall wax fa dëgg yàlla mosuma koo dégg. Moom ak soxnaam ñu wax dara loo xam ne ci côté boobu moom, donc boo ko ci dugalee c'est encore plus grave. Mais man waxuma loolu. Dama ne dégg nañu aussi ñu wax waaye juru Moustapha Cissé Lo fépp fu mu dem bouteille aromagé lay yóbbaale. Dégg ngeen ko.
Dégg naa ko man mi.
Conseil de discipline bi dégg na ko, président Macky Sall dégg na ko, et plus grave, déggee wuñ ko ci téléphone buy woo nit di ko saaga. Dañ ko dégg ci média mu génn ci àddina bi yëpp. Mais gars ñi, nan waxante dëgg na de.
Waaye léegi da ngay laajte, bàyyi ma tontu la.
Non non da non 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 da ma déglu de.
Waaw, xaaral xaaral mu daaneel.
Billaay di ma déglu.
Dama lay tontu rek.
Waaw, xaaral mu mottali.
Dama ne dégg nañ fi ñu ne way juru Moustapha Cissé Lo su waay nan waxante dëgg. Fépp fu mu dem day yóbbu bouteille magie parce que fo mais loolu ngeen gëmm ci seen bët. Ak ay dëgg.
Waaw, dama déglu.
Semaine non non dama la déglu, damay pare parce que damay pare déedéet damay bàyyi ma ba ma daaneel.
Da ngay laaj kay. Parce que gëmuñu
Mais bàyyi ko mu daaneel.
Semaine dernière maa ko dégg sur Seneweb. Ñu ne waajuru Cissé Lo wérul.
Bu Waaw, bu ko doy na, on a compris ce que tu as voulu dire.
Non, déglu ma, bàyyi ma wax. Non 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 non, pas doy na. Pourquoi nga may doy na te ñëpp doy na?
Mais dañ ko doon tëj ci néeg.
Non, non, li ngay insister ci wax jooju.
Non non, parce que da nga non parce que déedéet, parce que li ma dégg laa wax.
Oui. Oui.
Da waxu nga mille fois, bàyyi ma tontu la.
Non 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 non, dinaa ko wax waxati ko.
Non,
Bàyyi ma tontu
Déedéet, da
pour mu gën a leer.
la.
nga may bàyyi ba ma pare ba ma daaneel.
Oui, c'est pédagogique la répétition.
Dama ne parce que gis nga émission bi ay millions de nit ñoo koy seetaan. Dama bëgg sama yaay bee mu dégg la may wax. Ak yaayu deer ak yaayu keneen ak sama papa déedéet ak maire yi nekk foofu.
Dégg na la.
Dama ne kun fi ne say waajur bu daan génn day yor butéeru aromage di wër fu ceeb am, nan waxante dëgg ngeen dégg ko à la télévision.
Quand même.
Semaine dernière maa ko seetaan Seneweb.
Ouais.
Farba Ngom wax na Moustapha Cissé Lo ne ko da nga dof te sa ndof gi ci sa papa nga ko jëlee.
Sa papa dañ ko doon tëj.
Dañ ko doon tëj.
Oui.
Damay dindi masque bi parce que tamit dëgg ci la ñuy nekk wala ñu génn ci. Vous ne pouvez pas faire def lii ku ma ndey am ndey ak ku ma amul ndey. Saaga saaga la. Nan waxante dëgg te dégguñu si kenn, waxuma la sax conseil de discipline, kenn génn mais Farba Ngom li nga wax waroo ko wax. Nan waxante dëgg. Waa ji jël téléphone am saagam yooyu kenn du ko mën a man dama tiit. Lu ko ci fekk moo ko ci fekk, mais du moom rek ngeen war a tëj.
C'est bon, moo ma ñëw.
Mais il faut ñu waxante dëgg.
C'est bien, oui.
Nga ne pare nga.
Oui.
Non, quand même qu'on se dise la vérité quoi.
Ok, après ñu ci man au moins, oui.
Ah non mais non.
Maintenant li xew, non non non, li xew parce que li xew ci seen biir parti yi, li xew seen biir parti yi, il faut ngeen comprendre benn affaire. Le Sénégal, c'est un petit village. Mais le APR, mais c'est la guerre entre vous. Oui, kooku ñëpp xam nañ ko. Ku nekk yaa ngi surveiller sa arrière. Xam nga boo yoree nguur yor pouvoir, ndegam TFM ji rek bu fi benn technicien xuloog nit sax mu génn ci bit asuma ak yéen ñu yor réew mi, mais c'est la guerre. Li génn nii xam nga lan lay symboliser? Manque de cohésion bi am ci biir parti bi. Nan waxante dëgg. Il y a des problèmes, des gens qui s'attaquent ci par média interposé, qui envoient des gens pour ñuy attaquer ñii, ñuy attaquer. Xam nga lu gën a bon? Ñu nekk biir Sénégal, ñu ndaw fi on fii li fi liñ fi xam dafa bëri. Nan waxante dëgg. Donc Moustapha Cissé Lo la mu def ñu dàq ko, tant mieux, jar na dàq. Mais du moom rek la ñu war a dàq. Il faut ngeen juger affaire bi mu jaar yoon, parce que malheureusement bi nga naan ay suñu parti la, du seen parti. APR ñun ñoo ko moom, ñëpp ko moom. Xam nga dañ ñëpp moom ko. Ah, parce que Sénégal, majorité sénégalais yi dañu fal président Macky Sall. Donc c'est le président de tous les Sénégalais. Te yéen a jël parti ak patrie boole ko ci seen ay credo ak ci seen ay slogan.
Oui. Oui.
Donc boo leen ko boolee nit ñi dañ ci wax.
Abdou, xaaral sëriñ bi, bismillah.
Non mais non, non, sur les décisions du parti, non, c'est ça.
Non, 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 Abdou, tu vas répondre. Non, non, non.
Il a parlé des décisions.
Ah bon, wuyul ma dellu ci keneen ki kon.
Non, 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 il a pas, non, waxul ak sëñ bi, il a non, damay leeral rek.
Yow amoo taalibe, ah maanaam.
Non, c'est que Bouba laay wax. C'est que Bouba, je reviens.
C'est vrai que Abdou a beaucoup mais mën naa xaar.
Oui, je reviens sur ce que Bouba a dit tout à l'heure.
Moi je
Xam nga Bouba, li ma wax sànq ne suñu parti la, loolu moom Mënuma tere ma koy wax parce que loolu mooy dëgg, bokku ci.
Yaa waroon.
Muy benn. Beneen bi mooy ay dañoo am ay problème ak ay nañ waxante dëgg ak yooyu. Moi je pense que APR amul benn problème.
Mais si, y a beaucoup de problèmes.
Waaw, mais attends, non, damay attends, mais Bouba nag da nga may déglu. Comme sànq li nga wax.
Parce que li ma wax tam, non, dama ne waxal ci Ali Kalaj gi.
Waaw, da nga may déglu.
Nañ wax ci aromage bi ak ndox bi.
Waaw, mais
Non, parce que non.
Bouba, li nga wax nag da nga may déglu.
Tontul nag ci loolu.
Non, c'est que xam nga, c'est que li nga wax, wax nga ko, mais li nga war a xam mooy li ma bëgg a wax man moom laa wax, mënoo maa wax loo yow li nga bëgg ma wax.
Non, il faut ñu tontu ci.
Loolu mooy li leer. Beneen bi dina da nga may déglu rek.
Mais pourquoi mënoo tontu ci loolu? Loolu du saaga. Non, mais il faut nga tontu ci, dañ lay laaj nag. Il faut nga tontu ci aromage bi ak ndox gi.
Mais xam nga la bouteille, buteelu aromate
Buteelu aromage bi ak ndox bi, mais wax ci.
Donc moi je reviens.
Pourquoi bëggoo ci wax? Butéel. Ah non.
La preuve,
S'il vous plaît.
Ah non, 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 il faut ñu tontu ci.
xam nga,
Bouba, non, Bouba, non, Bouba, Bouba, non, wuy ma, non, non, wuy ma, non, non.
Parce que fu mu nekk day wëri koñ. Li ngay bañ Pape Djibril rek moom nga ping pong ngeen
Buteelu aromate daf lay dimbali pour nga gën a mën a lekk ceeb. Ça c'est quand même important.
c'est que encore une fois de plus, sànq,
Malal, s'il te plaît, Malal, Malal, defal naa Malal, Bouba, non, non, s'il te plaît, Abdou,
Waxal ci affaire bi mu leer.
Non, man pare naa ci.
xaaral, xoolal.
Man pare naa ci.
Exactement, il faut qu'on l'écoute parce que yéen a ko laaj it.
c'est que absolument,
Man ba yoon naa ba maa ngi doon dem feneen, mais puisqu'il a la parole, nañ ko déglu.
voilà.
Nañuy dégloonte, s'il vous plaît.
Bouba, li mu wax moom la engagé te dinaa ko tontu. Te li ma koy tontu, dama bëgg nga xam ne li ma xalaat laa lay wax, du ma wax li nga bëgg ma wax. Muy benn. Beneen bi mooy da nga wax léegi ne man du ma ñëw ci lu diw wax. La preuve, Moustapha Cissé Lo li mu wax ba tey déggoo ma wax ci. Du ma ko def parce que je ne reviens pas sur des paroles yu keneen wax. Xam nga, man je reste sur des principes. Xam nga mooy lan? Mooy boo seetlee commission de discipline bi, on n'a pas pris juste une décision ne exclure nañ nangam. Xam nga sànq wax naa fi ne man Augustin Tine, Thierno Alassane Sall traduire nañu Augustin commission de discipline. Da ngeen ko mos a yëg? Parti bi laa traité. Am na ñeneen ñun traité devant la commission de discipline.
Abdou, waxal ci àll kalaj bi te nga bàyyi wëri koñ bi.
Parti bi mënu ko yëg. Bii nii, déglu ma rek, bii
Non, il faut nga bàyyi wëri koñ bi.
Déglu.
Non, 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 il ne répond pas aux questions,
nii ce qu'on a traité.
Non, mais der, xam nga yow aussi.
feneen lay dem. Li nga laaj dañ ciy wax.
Non, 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 amul nañ wax aussi.
Non, non, der loolu wax non, mënu nekk.
Xam nga Mbaye Ndiaye ma kii Mbaye Ndiaye masala kii mën a masla.
Mënu waa ji mënuñu ko laaj li mu dem waxi la di ñu jaay formation yi, sa formation yi ngay déroulé du sotti.
Non, ah, non, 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 der.
On sait que bëri nga ay diplôme, mais liñ la laaj wax ci.
Na leer, na leer. Oui,
Waxal ci aromage bi ak ndox gi.
Donc c'est que Bouba, fexeel yow ba ma wax li nga bëgg a wax rek.
oui.
Kon nga xam ne yow xoolal.
Tontu woo ma de, kon da nga daw question
Non, déggoo li ma la wax, bu la neexee, mais man j'assume ce que je dis te Sénégalais yi li may wax dégg nañ ko. Mooy lan?
bi. Loolu nga foog.
Mooy ooy comme ni nga xalaatee rek. Li ma la mën a wax daal mooy Bouba, ñun suñu décision boo ko liiree di nga xool ñaari décision moo ci am. Xam nga dañuy wax ne décision parti bi, boo demee ci règlement intérieur ñu ngi ci internet bi nga ko gis, avertissement ba exclusion définitive la.
Ba dàq. Ok, on sait, waaw.
Ok, ñu jël une décision d'exclusion définitive ak décision avertissement.
Ok.
Le traitement qu'il y a eu des dossiers au niveau de la commission de discipline, Bouba mënoo ko xam, keneen ku toog ci taabal ji mënu koo xam, keneen ku bokkul ci commission bi wala nga nekk ci parti doo déglu ma.
Waaw, mais kon li ngay junj.
Li ngeen mën a xam mooy lan?
Waaw, li ngay tontu ak li ngay laaj bokkul.
Li ngeen mën a xam nga mooy lan?
Li ngay tontu ak li ngay laaj bokkul.
Mooy la décision. Waa déglu ma,
Déedéet.
Non, non, parce que li ngay tontu ak li ngay laaj bokkul.
la décision
Non, non.
Non, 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 mais non, der
ooy loolu
Non, non, Abdou Mbow,
daf ñuy ping pong.
Bouba n'est pas content parce que
Abdou, déedéet, question ping pong.
Daf ñuy ping pong.
Non, Abdou Mbow, non, non, d'après li ngay wax, da ngeen jël, non, jël ngeen ay décision contre ñeneen ñi, mais siiwul.
Daf ñuy ping pong te duñ ko non, li ñu ko laaj na ci tontu.
c'est sorti. Nga ne ma lan?
Der Abdoulaye Der, Abdoulaye Der, je suis désolé.
Li xam nga li may wax ni mooy gis nga boo nekkee taskatu xabaar wala ngay ñëw ci débat
Li ñu ko laaj tontu woo si, dañuy ping pong te duñ ko nangu. Waaye
nga dégg nga la. Xam nga Bouba boo ko laajoon mi ngi wax ni soo ko laajoon décision bi ñu jël, Bouba muy boo ko laajoon apparemment gisul, liirul sax communiqué.
Léegi wuy ma, léegi kon, non, mais loolu laa lay wax kon, waaw, wuy ma, waaw. Mais justement, waaw, justement, léegi yow wax ko xam nañ exclusion, xam nga dàq nañ Cissé Lo, voilà, voilà.
Waa léegi xaaral ma wax la ko Bouba, on a pris une décision d'avertissement bu bokkul ak décision d'exclusion bi. Bu ñu paree léegi wala boo bëggee balaa maa pare sama téléphone mën naa la jox le communiqué du conseil de discipline. Waa déglu ma rek da waa.
non, non, parce que li non, parce que xam nga lu non, xam nga lu tax man lan laay bañ. Bëgguma monopoliser parole bi. Li nga may wax magum jëmm laa. Duggul sama nopp yi, parce que li ma la posé ak li nga répondre, dama ne la bu dee loolu du saaga, lan mooy saaga? Sa baay dafa dof ak sa baay day yor bouteille aromatique di wër ci réew mi, bu dul loolu du saaga, doon mooy saaga? Loolu laa la posé te répondre aussi.
Bon, maintenant je reviens encore une fois.
Ah non, mais dëgg la.
Termine.
Lu kii wax ak lu kële di wax, du ma ci dugg te bu mënul fexe ma dugg ci.
Ok.
Li may wax mooy il y a deux décisions qui ont été prises, muy une décision d'exclusion et une décision d'avertissement.
D'avertir.
Maintenant nag lu kii di wax ak lu kee di wax, vraiment le traitement là Bouba, Fii ba àllaaxira doo ko xam.
Très bien.
Allez, sëñ Modou Moussa Dieng.
Jërëjëf kay, waaw, kon léegi am naa nag xanaa mooy 4 minutes, ah. C'est que Au moins sëñ bi ngeen xaar.
4 minutes.
Oui, moom gis naa la une minute.
Damay ñaan ñaata.
Sëñ bi, ça dépend rek li ngay wax de.
C'est que am naa problème.
Bu ko gars yi bëggee dégg, amul problème.
C'est que am naa problème ak Bouba ci historique am. Historique bi mu def, ça commence juste 2018, 2019, mooy bi ñuy wax biteel Farba Ngom moo wax loolu. Mais commencé historique bi depuis 2012. Combien de fois que le Moustapha Cissé Lo taxaw traité na kii géwél la, kii géwél la, kii géwél la, foofu la commencé. Commencé wax bàyyi jàmbur yi, commencé ak sama papa man. Si du fa tam Sëñ Fallu ak ñeneen. Waa léegi kuy wax sa papa jàmbur yi, bis du ñëw ñu wax sa papa lu mu doon def. Dëgg wala déet? Koy uyu ma fi nga commencé historique bi, commencé wul foofu. Ça ne date pas que bi Farba Ngom waxee aromasi bi. Avant loolu, Moustapha Cissé Lo moo wax ñu koy kobas, mu ne bu ma kobas ab géwél, c'est interdit par la loi. Comprendre nga?
Dëgg neex Yàlla, li mu wax.
Waaye li mu wax
Li mu wax weddiwuma ci dara.
Bu dee loolu la moom.
Mais Der, waxal Buuba quand même mu bañ a monopoliser parole parce que annulé débat.
Yéen ñaar yéen a fi ëpp parole.
Sëñ bi, nga jéggal ma.
Bu mi ngi nii dafa sikk rek.
D'accord.
Sëñ bi, jéggal ma, d'accord, après ñu wax.
Et puis Buuba, yow taalibe nga, sëñ bi di wax nga koy dagg.
Ah non, si nag, si nag.
Oui, mais loolu aussi am na solo.
Fii débat la.
Oui, mais sëñ bi waroon dagg sëñ bi.
Man nag la sawar borom xam ne ñuul nii man rek lay xaar.
Non, sëñ bi waroon dagg ah.
Il a un problème personnel ak Cissé Lo bu mu bëgg.
Non, mais non, sëriñ bi, nga baal ma, bu ma nekk sax sa avocat, mais on le serait à moins effectivement, parce que déggoo li mu wax. Ku tudd bàyyi jàmbur.
Doo ñu bàyyi ñu dugal suñu
ay. Mais dugal ngeen, mais man foog may ñu déglu sëriñ bi.
Non, Ci samay tànk, Ci samay tànk mais baax na.
Xam naa.
Mais dama bëgg wax rek ne historique bi Bouba évoqué, fi mu commencé du foofu. Nañ commencé, nañ yéeg 2012 la commencé. Li mu wax nii, Farba Ngom moo ko wax Moustapha Cissé Lo, mais li Moustapha Cissé Lo wax ci géwélu Farba moo jiitu lii.
Bàyyi leen Cissé Lo nag, ñu dem ci leneen.
Comprendre nga? Non, man intéressé na ma ndax dafa dëkk Touba. Man intéressé na ma parce que man dama amoon ak moom conflit boo xam ne du ma toog fii di ko fayu, ruus naa ko parce que sénégalais laay waxal. Billaahi, su ma seen ko dëkk Touba yaa fi gën, mais nag demewul noonu malheureusement. Lu ay di jàmbat foog ñu wax ko. Donc défendre ma kenn ci biir APR parce que man du ma APR. Man défendre ma Macky Sall, voté lu ma it Macky Sall. Bañ na ko ba sax bi xalif bi ne mi ngi doon ñaanal Macky Sall Yàlla ngeen mu falu, dama ne man de kon Yàlla dafa nangu ñaanu xalif bi, nanguwul sama bos, ndax man maay doon ñaan Yàlla ngeen Macky daanu. Te muy dëgg, mais nag du tee ma assumer lii dëgg. Ku dégg dëgg xam ko, du dëgg. Comportement Moustapha Cissé Lo kenn mënu ko défendre, kenn mënu ko. Mook far mën nañ nag jéem a dugal ci des lu tax kii wax lii, lu tax kii wax lii, mais nañ remonter affaire yi fan la commencé rek. Koy wax bàyyu jàmbur daal, loolu daal moo lu dëgg du yoon. C'est vrai que nag commission bi ñuy wax nii waroon na ko convoqué yàgg na, parce que ba ma Moustapha Cissé Lo saaga ak Sëñ Abdou Fatah moom Serigne Falloum Serigne Touba, Macky Sall dana woon pat, ce qui n'était pas normal. Baatin ñëwaat na ci seen kaw tey, ñoom ñooy saagante ni ñuy dégg. Waaye nag pour avancer daal ci Moustapha Cissé Lo, c'est une honte pour nous tous, pour l'homme âgé sénégalais ci at yim toll di wax lii. Kantaan nag war nañ dax kii wala waruñu dax kii, entre Farba ak Moustapha Cissé Lo, ce n'est pas le même comportement. Farba benn base la am muy Macky Sall, moom la ma si wax, moom la ma si yuuxu. Moustapha Cissé Lo, Sëñ Touba la wax ne mooy base am ak waa Touba, et il a conflit avec waa Touba. C'est ça son problème. Donc kon loolu laa bëggoon tënk pour jeexal définitivement.
Mais sëñ, man am naa benn question. Sànq dama la dégg nga ne nga ñëw ci jullit la, première dame musulmane.
Oui.
Mais lan moo tax nga tuddee ko woon Simone Gbagbo?